Waaye ñu ñëw wan leen maanaam Google Drive. Gis nga soo ko ubbee fi mu toll nii, lii yëpp yu ma ci denc la yoo xam ne nii ci Google Drive bi la nekk. Gis nga ko, lii lépp fi mu toll nii si laa ko denc. Li Xurratu Ayni bu Sëñ Suhaybu boobu la, wolofal bi. Te fi mu toll nii lii lépp newul ci téléphone bi, ci email bi la ne, mais ci benn partie ci biir email bi muy Google Drive fa la nekk nii. Saa boo soxlaa da ngay ñëw xool li nga soxla, soo bëggee partager partager, soo bëggee indiwaat ci sa téléphone indiwaat ko ci sa téléphone. Moom tamit loolu mooy njariñam, denc lay jariñ te am na njariñ, mën na denc lu bare bare bare, te saa boo ko soxlaa soo fa demee fekk ko fa, du réer du yàqu. Soo amee beneen téléphone tamit, soo dugalaatee même email bi rek, li nga fa dencoon lépp day ñëwaat. Soo amee ordinateur, soo amee tablette, email bi nga ci def daal moom saa boo ko dencee. Te léegi xam nga léegi Google tamit ñi ngi dox ci yeneen téléphone yépp, comme lu ci mel ni Lumia, nga xam ne Nokia Lumia waa Windows ñoo koy defar, Microsoft léegi mën naa jël Google. Même iPhone nga xam ne iCloud la daan doxee, léegi mën na jël Google. Nga am iCloud ba pare am Google. Bu dee Lumia bi tamit da ngay am Outlook bi, email Outlook ba pare am email Google bi, def ci ñaar yëpp muy dox. Moo tax léegi moom yëpp dañoo lënkaloo, kenn mënta dem bàyyi sa morom, ba nga xam ne soo xasee am email Google boo xam ne xam nga email bi, xam mot de passe bi, moom façon téléphone boo yor, lu newoon ci Google boobu yëpp di nga ko mën a jëfandikoo waat ci yeneen téléphone yi nga yoroon.